Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Taala barakaatu. Yéen mbokki réew, biir réew mi ak bitim réew, seen site bi di Kawsara Fall ñëw fii tey ci kër sëñ Mbacke Fall gi, fi ñu toggee ndekki Cheikh Ibra Fall yi. Fas yéene leen woon lépp loo xam ne lu xew ci waañ yi, muy daayira bi nga xam ne mooy daayira sëñ Mon Ndiaye Ngéejaan di taxaw ndekki Cheikh Ibra Fall yi fii Serigne Bassirou Fall Alxuraan tegoon ko seen loxo. Su ko defee dana dugg woon leen li nga xam ne mooy programme waañ, muy ndekki yi nga xam ne dañ koy togg mu jëm ci njabootuk sëñ Touba gi. Ñu bu ko defee dana leen woon lépp programme bi nga xam ne moo fi am ak nan la ñuy waajale ñam yi nga xam ne moom lañ jëm ci njabootu sëñ Touba Xaadim Rasul nga xam ne dañ koy taxawee di yóbbu ay ndékki yoo xam ne di ko togg ci togginu mucc ayib. Site bii di seen kaw.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Wa rahmatulahi taala barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu baax, ñu ngi toog ak sunu jëwriñ Baye Ibrahima Bey, mu toog fii ci kër sëñ Mbacke Fall gi ni waajale ndékki Cheikh Ibra Fall yi. At mu jot mu daan ko ànd ak waa daayira Maam Seera, Serigne Bassirou Fall alxuraan daa ko yëkkati di ko teg seen loxo ca Tiwaawan ba fii may wax ak yéen. Baye Ibrahima, ndékki yi naka ngeen ko daan àndeek Serigne Bassirou Fall alxuraan ba mu jóge fi, Serigne Gunda yëkkatiwaat liggéey bu teg seen loxo? Liggéey boobu nan ngeen ci taxawee ak taxawaay ban ngeen ci am?
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maanaam ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di ñaan sëñ Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, sëñ Amdi Modou Mbenda ak sëñ Amdi Lo sama sëriñ xalifa sëñ Mbay Lo. Di leen wax ni maanaam liggéey bi sëriñ Bassirou Fall Alxuraan moo ko tegoon suñu loxo, ñun waa daayira Zikrullah bu maam Cheikh Ibrahima Fall, njiital sëriñ Modou Ndiaye Ngiraan. Jamono boobu sëriñ bi daf ñoo woo ba ñu ñëw, mu daal ñuy wax ni liggéey bii kat moom laa gën a fonk ci liggéey bi, ndax daanaka buñ ko liggéeyee ba noppi turu yàlla wi ak alxuraan ji rek moo ciy topp. Bu dul loolu moom li ci des yëpp maanaam jaru ko daal, waaye lii moom mooy li gën a rëy. Daayira bii nag maanaam taxawee ko ñun nag taxawaay bi ñu ko taxawee jamono bi mu nekkee Tiwaawoon dañ daan ko togg ba noppi, bu ñu xëyee nii dañuy dugg ci kër képp koo xam ni sëñ Tuubaa seexaloon na la sa maam wala sa baay ku fi nekk rek xalifa ba, ñu dem jox ko bool. Noonu la ko sëriñ Bassirou Fall Alxuraan def ba nga xam ne day war a ni ngërëmal Cheikh Ibra Fall bi maanaam ñëpp di war a bokk, ndax bis bii day bisum ngërëm boo xam ne bu fekkoon ni bis bii amul kenn du am ngërëm ci yoon wi, ndax Cheikh Ibra Fall ni mu doon wutee yàlla sëñ Tuubaa kenn defu ko. Kon moo tax ba mu amee ngërëm nag ci ngërëm li ñëpp mën cee am ngërëm. Sëriñ Bassirou Fall nag daal di jël daayira boobu, ndax daayira boobu sëriñ Bassirou Fall Alxuraan moo doon suñu président d'honneur, la ñuy wax président d'honneur, suñu jëwriñ. Mu daal ñuy wax ni daayira bi damaa bëgg ngeen teg ko fi ma teg sama kii lépp na doon Cheikh Ibra rek, te Cheikh ba bu leen ko jëmale fenn. Loolu moo waral mu daal di jël ndekki jox ñu ko boobu ba tey nag. Bis bu nekk nag bu ñëwee képp ku bokk ci daayira bi dootoo am yitte fenn lu bis bii. Waaw, ndekki rek, ndax bisu ngërëm la.
Fi mu nekk nii tey jii may wax ak yéen nii, taal naa 40 mbana ak juróom-ñaar.
40 mbana Ci ndékki Cheikh Ibra.
ak juróom-ñaar. Waaw, ci ndékki Cheikh Ibra Fall yi. Nga xam ne bu ma xëyee, bu ñu xëyee dañ koy def 100 bool ak 10 bool ak juróom-ñaar, ndax 17 yi bisu ngërëm bi dañ ko cee jël. 100 bool ak 10 bool ak juróom-ñaari bool.
Nga xam ne juróom-ñaar moom du ko
Waaw, juróom-ñaar du ko romb. Foofu at yi yëpp noonu la ko sëriñ bi waxoon, sëriñ Bassirou Fall Alxuraan moo ko tegoon foofu nag. Nee nañ koy def noonu. Bi sëñ Gunda ñëwee tamit dafa wax ni lépp lu sëñ Bassirou Fall Alxuraan defoon dama koy yokk waaye du ma ko wàññi. Daan ni ku nekk lam la joxoon bàyyi naa la ko ba tey jii rek la ko mujjee wax. Tey jii may wax ak yéen ni sëñ Gunda ñëw na fii, xamal ni sëñ Moudia ni ko ndékki yi ba tey na mu demee woon sëñ Bassirou Fall laa ko tege seen loxo ba tey. Daayira bi di am nañu fulay fayda yoo xam ne nga ndékki yi ni ñuy toggee ndog yi lañ koy toggee. Bu defee ne kenn na ko mos xorom, buñ demee ba xam ndax di seet ndax ñor na, dañuy jël suñu rek dompal ko ba xam ne ñor na. Waaye xorom si Yàlla dogal na, xam nga di ku yàgg a togg di nga xam lu nekk la ko war a xorom. Noonu lañ koy liggéeyee. Waaye bul defee ne kenn dina ci mos benn doom bañ daan def, ndax jam at yi ci ginnaaw dañ daan def pombiteer saaf ko ba noppi boole ko kii. Waaye léegi sëriñ bi ni mu ko def mooy buñ toggee ndawal gi ba noppi, buñ ko muusalee ba mu yegg, ñu wëlbati ko saaf ko, lakk ko, dañuy wëlbati ko nag baxal ay nen boole ko ci. Ay nen lañ koy boolee rek, waaye amatul pombiteer. Ndax am na ñoo xam ne boo leen ko joxee dina am ñaari fan bañ joo koo lekk. Boobaa pombiteer mën naa di tax mbaa mu def neneen. Loolu moo waral nag sëriñ bi ni kon nañ koy def ay nen. Nen yi dañ koy baxal noonu rek, duñ ko xool, dañ koy baxal teg ci kaw ndawal bi. Bu ko defee ku nekk ñu yóbbul sa bool jox la ko. Noonu daal la daayira bi taxawee, muy jigéen, muy góor, muy mag, muy ndaw nag, fu waay mën a nekk, buñ nee bis bi ñëw na, ñëpp dañuy daal di ñëwaat, maanaam taxawee ko. Nga bleu noir yi nga gis fii yëpp ci daayira bi la ñu. Te bu dul loolu daanaka mën ngaa toog ay fan doo ci gis kenn, waaye bu bis bi ñëwee, bis bi moom fonk nañ ko ndax bisum ngërëm la, te ab Baay Faal ngërëm lay wut. Ëllëg loo mën a am lu mu rëy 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 ak lu mu mënti toll te amoo ngërëm, amoo dara. Ñun nag foofu moo tax daayira foofu la teg tànkam, muy daayira Maam Cheikh Ibra Fall bi nga xam ni ña ngi ko sosoon ca barab Maam Cheikh Ibra Fall ba lañ ko sosoo woon, muy dox ba nëga ni si nag. Waaw, foofu daal moom maanaam bokk na ci ni ñuy taxawoo ndekki yi nag, maanaam jigéen ak góor, mag ak ndaw nag, ñëpp ñu ngi ñëw, kenn desul. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag, leen ñaanal, ndax Yàlla dafa dogal fi mu ne ndekki yi man mii la sëñ Moundiaye mi nga xam ne mooy jëriñ ci man la jiital ci biir taal yi, man maa fi nekk. Moom ma nga toog ne ndax moom mag la, mënatu la dugg ci tiit, ab seex la, waaye man mii la jox. Te waa daayira bi nag, waa mbooloo mi nangul ma nangul koo xam ni fi mu ne lu mu leen wax rek moom la ñuy def. Am na ñoo xam ñoo ma ci mag, am na ñoo xam ne maa leen ci mag, ñii mag naa leen bàyyi, waaye ñoom ñëpp dañoo bëgg jox ma seen baat, ndax xam nga kuy wut leen rek ku ne daa war a wóolu moroomam. Daayira bi nag noonu lañ taxawee. Li sëñ Gunda doon wax rek, nee na mbooloo moo gis ñuy xuloo mbaa ñuy xeex, Yàlla newu fa. Suñu daayira bi nag Yàlla dogal na te barab Maam Cheikh Ibra Fall ba la woon ëpp na 30 at, waaye ba tey doo ci dégg benn ŋaayoo wala benn xiiroo. Lu kenn wax rek ñëpp jàpp ndax liggéeyal Cheikh Ibra Fall rek moo ñu ñor. Noonu la ñuy toggee ndékki yi rek.
Ndax ñoom boo leen gisee ñu doon ay mag toog fii, taal yeeg saxar si lépp jëm ci seen kaw, ñu man koo dékku. Maam Cheikh Ibra Fall da koo jar, ndax bisu nu mu ko waxee bisu ngërëm la, te Cheikh Ibra ban ko gërëmee lan gërëm ñëpp. Te ni ma koy waxee, te ku am ngërëm rek, ngërëm li nga am mi ngi tàbbi ci biir ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Modou Aminta Fall mu baax ma nee woon na ban ko gërëmee lan gërëm ñëpp. Kon mboolem ko fi teew rek ngërëma leen fi indi.
Waaw, tolluwaayu liggéey bi lañ bëgg a xam.
Di la siyaar lu baree bari te dina ñaanal jàmm. Tolluwaayu liggéey bi moom ñoo ngi ci kawam fii mu ne, taal nañ suñuy cin nii ba ñoo ngi ci kawam, sóor nañ ndawal gi ci biir, fas yéene cee nekk ba fajar ba muusal suñu ndawal, defar suñu lépp. Di xam ne doomu aadama yi daal, sëñ Bassirou Fall alxuraan moom lii ko Yàlla jagleel moom dong la ko jagleel ci yoonu Baay Fall. Waaw, toggal ay waa seex yi ndékki, defaral leen lu baax, moom la fi nekke woon. Am jàmm, am salaam, mën a yori taalubeem, baax lool, yaatu. Sëñ Ngunda taawam bii yàlla na gudd fan, sëriñ Seex Fall Cokke baayam bii yàlla na gudd fan, ak seeni rakk ak seeni doom. Yoraan yorin bu baax, teg nu ci yoonu lislaam, moom lan def, moom lan àndee woon ak sëñ Bas ba naga ni moom lan àndee ak sëñ Ngunda ak sëñ Seex Fall Cokke. Noo ngi ñaanal ñëpp jàmm, yàlla nañ ko teewee na gën déwén. Waaw, fi mu ne raxas nan ba taal nan ba ci nii léegi mu dog. Raxas nañ ba taal ci nii moom léegi mu dog moom, soobee Yàlla léegi mu dog. Su dogee rek ñu daal def sunu lépp nag, daal di def sunu marinade pare. Ah, xeetu toggin wi mooy raxas sa ndawal ba mu set, teg sa cin ba mu tàng, nga jël sa ndawal sóor ci. Soo muusalee ba mu muus ba nga xam ne muus na ba yàpp ndox mi, yàpp wi togg na, ndox mi togg na yàpp wi ba mu jeex tàkk, nga yëkkati nag sa dëwlin tuuti wëndeel ci. Soo ci wëndeelee tuuti sa dëwlin, Jël tuuti soble def ci, jël sa nen baxal daal di teg ci kaw. Noonu rek lañ koy togg.
Yéen a ngi ko ànd ak daayira Cheikh Imam Cheikh.
Waaw, ñoo ngi ko ànd ak daayira. Waaw, ñoo ngi ko ànd ak daayira Sikulaay Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom lañ ko àndal ak waa kër sëñ Basirou Fall alxuraan, sëñ Cheikh Cokki, sëñ Assane Pandiaye, Assane Taaleen, sëñ Amdi, ñoon lañ ko àndanteel. Njobootam gépp, sëñ Assane Fandiaye ak sëñ Assane Taaleen, moom lañ ko àndanteel. Parce que yéenee def nii yeggale nag, bu fajaree rek, buñ salaatoo rek, ñu yekk ko teg ko ci oto yi, yenu yóbbu kër sëñ Ngunda, ñu daal di koy jébbale ji kër buntu kër seex bu ne, ñu teg fa booli ak jumaa jaak kër mag moom ak fépp. Ñun daal noonu la ñuy doxee ak Mbàkke Mbàkke nekk fu seex nekk ñu tegal la booli. Noonu daal la ñuy doxee at mu jot, looloy liggéey.
Ku baax, waaw, di la jox wàccuwaay bu baax, di sant xalifa général des Mourides, sëñ Muntaxa Mbàkke, di sant sanu xalifa bi Cheikh Modou Menda pour mu yàgg fi lool te wér. Liggéey bi nag maanaam ñun Ndar la ñu jóge ñëw fii. At mu nekk biñ ko dalee def booba ñoo ngi koy def Tiwaawan, si la ñu fasante, si la ñu façon café gii booba si ay 2 kilo yooyu la ñu toll woon. Tey jii saaku yaa nga ne su ne gannaaw suba la màggal gi, si la ñuy ñëw di café di jox jaam ñi. Cérémonie bi yëpp ñoo koy joxe ak kër sëñ bi. Di si sant bu baax a baax. Li tax ñu si sant soxna Oumy mii nga xam ne maanaam mooy soxna sëñ Bassirou Fall, moo nu yóbbu lii mu am si mbégte lool ba yóbbu nu ba sëñ Bassirou Fall mu ñaanal nu, xamal ni nu maanaam lii da jëf te Yàlla tax la. Waaw, kon nag ñu si am cant gu baax a baax, di ñaanal sëñ ab Sakoor mii nga xam ne moo fii sunu jëwriñ te téye nu fii, yiir nu ba nu mën a àggale sunu liggéey bi. Ñoo ngi si ñaanal bu baax, doomu sëñ Bassirou Fall alxuraan la.
Mu mel ne seeraayu café gi rek feeñul ci lii.
Ah.
Seeraayu café gi daa mel ni feeñul ci lii.
Déedéet, mënul feeñ mukk si ñun, ndax maanaam ñaan gi moo doon bal. Saaku yaa nga ne saa yu jeexee duñ waaw, suukar seeg kees yee yëpp ay kopp la. Suba lii la ñuy yendoo. Waaw, kër yi fu ñu kenn kuy ñëw laaj café daal ñu jox la. Dégg nga ma naan sama waa ji li bu rafleel cafetière bi na cafetière bi am dara ndax nga am loo joxe. Kon jëf te Yàlla tax dafa bokkul dara, ndax lii ñun ñoo koy jaay, ñoo ko jaayante woon sa Tiwaawan la woon. Waaw, kon nag dafa doon lu nga xam ne barkeel moo tax mu àgg fii. Waaw, ñii lañ koy fanaane bii, loolu la ñu fanaane tey jii, loolu la ñuy fanaane ba suba si màggal gi. Ñuy sant sëñ bi mu yàgg fi lool, sëñ Ngunda, ndax comme moo fi wasi, moo fi sëriñ bi, ñu koy ñaanal yool ñu fi teew ay ati ati at ba yow nga nu fi fekk ñu bokk liggéey bi, ndax lii lépp nga def nii si liggéey bi la bokk. Ndax am na ñu nga xam ne dañuy romb rek mais xamuñu lii lan moo ko waral. Waaw, te yow bëgg nga xam lii lan moo ko waral. Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.